Salaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, leen ziar, leen fàttali yéen ngi seen canal Galsen Tube, seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo yi ñu leen koy defal en wolof, ki leen koy defal di Pape Mor Lo. Comme ni ma leen ko waxoon ci vidéo ba passé, nga xam li ñu doon def ci miniature, waxoon naa leen miniature naa leen nan lañ koy defaree ci li nga xamante ni mooy téléphone. Parce que bëri ñoo may envoyé message di ma ne ñoom téléphone lañ yor te dañ ci bëgg xam nu ñu ciy defaree miniature, si c'est possible. Man leen effectivement c'est possible, parce que am na application yoo xamante application montage ak collage yoo xam ne mën nga ko utiliser defar ci miniature pour sa vidéo YouTube. Application bi nga xamante ni mooy number one, dinañ leen ko wax ban la. Bu ngeen ko installé ba pare, comme ni ngeen installé ci Play Store wala App Store, bu ngeen si demee mën ngeen ko installé seen téléphone. Bu ngeen ko installé ba pare, dinañ leen wan nan ngeen si defee miniature façon bu gën a simple possible, nga am dootoo am jafe-jafe pour defar miniature ci sa téléphone. Ñu lay demande nag, su fekkee naturellement, comme ni ñu koy waxee chaque jour, bu dee abonné ko, da nga yem ci vidéo bi, kenn partagé ko wala dara, nga yem ci bouton bu rouge bii ngay gis nii. Boo ci cliquer s'abonner bi, mi ngi ci suuf vidéo bi, moom ngay cliquer. Boo cliquer bouton s'abonner boo paree, cloche notification bi nga cliquer ko pour vidéo yi ñuy dugal après, YouTube bi la ko envoyé sans nga ñëw di canal bi di wër. Di la demandé nag, bu fekkee tam vidéo yi ñu def da lay intéressé, nga dugg ci canal bi toujours. Def nañ suñu numéro pour ku am jafe-jafe mën ñu poser question, wala ko suivre dara dem ba yàgg nga réer ci affaire yi, mën ñu poser question daal, ku am blocage nga poser question ci WhatsApp bi, dinañ la tontu. Mais tam li ma gënal mooy bala ngay poser question, bul seetaan benn vidéo rek poser ma question. Dugal ci canal bi nga xool vidéo yi ñu ci def yépp, benn bu si ne nga jël sa temps nga seetaan ko, benn bu nekk si li ñu la wax nga appliquer ko sa kéem lay kattan ci sa canal. Soo demee nag ba nga xam da nga bloqué ci benn point, bu boobaa boo ma envoyé message, dinaa la wax nan ngay def pour continuer. Loolu moo tax boo gisee ma def sama numéro WhatsApp, loolu moo tax pour ñi nga xam dañuy appliquer li may wax ci vidéo yi, mais ñu dem ba yàgg ñu am ci blocage wala mu am leneen lu ñu bëgg a def yoo xam ne seetaan nañ vidéo mais gisuñu ma wax ko, bu ñu ma laajee mën naa leen si ay leeral. Mais boo seetaanee vidéo bi nga yem ci rek, bul seetaan benn vidéo rek commencé poser question, parce que yu bëri yooyu yu ñuy poser question day fekk traité naa ko ci ay vidéo mi ngi ci canal bi ba pare. Loolu moo tax ma bëgg ku seetaan vidéo yi, balaa ngay poser question, nga seetaan vidéo yépp ba mu jeex. Après boo ñëwee nag ci question bu mu nekk, boo ma ci posé, lépp lu ma si xam dinaa la ko wax, amul benn problème. Loolu moo tax ma def sama numéro WhatsApp pour ñi nga xam ne dañoo bloqué ci ginnaaw bi ñu seetaanee vidéo yi ba pare. Kon duñ def loolu, dem directement ci téléphone bi, ma wan leen application bi ginnaaw ba ngeen ko installé ba pare, nan ngeen koy utiliser. Comme ni ma la ko waxee, da ngay dem ci Play Store wala si App Store, dinaa la wax application bi ban la léegi, nga téléchargé ko, installé ko. Soo ko installé ba pare, aca nañ daje ci téléphone bi, moom la nan nga siy defaree miniature. Kon ñu dem. Waaw gars yi, comme ni ma leen ko waxee, ñu ngi si téléphone bi nii. Léegi boo ñëwee si téléphone bi, c'est très simple. Dafa am benn logiciel boo benn application boo xamante ni moo ngi tudd PixelLab. Da ngeen koy installé waale tamit, mooy bii bi am P bi, PixelLab ngay installé ci Play Store. Soo paree nga installé application bu ñu naan Picsart. PixelLab bi mooy pour defar bind yi. Bind yi soo bëggee mu rafet, PixelLab moo ko mun defar, waaw. Mais application Picsart bi en même temps mën na def ay bind, mais man bii laa utiliser pour bind, parce que moom bindam mën nga ko def 3D, te Picsart mënoo def 3D. Léegi ñaari application yi boo ko installé moom, li nga bëgg ci miniature di nga ko am incha Allah. PixelLab mooy bii, Picsart mi ngi nii. Léegi aca demal ci Play Store nga téléchargé ko, installé ko. Soo paree nag ngay pause vidéo bi, installé ko pare. Soo paree nga daal di ñëw playaat vidéo bi, ñu continuer dem. Kon ay ca ñu dem. Léegi da ngay ubbi PixelLab. Voilà, boo ñëwee cliquer PixelLab, nga fii la lay indil, defal la new text. Bu la defalee new text, léegi nga ñëw ci suuf fii ñu def A bi, nga cliquer. Boo cliquer A bi, nga ñëw fi mu la bindal defal crayon bi, nga cliquer. Gis nga new text bi mu defoon, léegi am nga option pour changer ko, nga supprimer ko, effacer ko, taper fi. Comme ñun ñu ngi bëgg a defar miniature, comme ñu ngi leen di wax nan la ñuy defee miniature ci mobile, miniature bii ñuy wan ni ñu koy defaree, moom la ñuy def après ci vidéo bi, muy faire une miniature sur mobile. Voilà, wala waaw, faire une miniature sur mobile lañ koy tuddee, noonu la. Léegi ñu def ko majuscule, ñëw faire une belle miniature, ñu dem à la ligne, def miniature, waaw, faire une belle miniature. Voilà, nga pousse miniature bi tuuti mu ñëw ci digg bi. Voilà, faire une belle miniature, nga def après ok.
Ko defee ok, gis nga texte bi moo ngi nii. Nga déplace ko mu ñëw si digg bi. Mën nga ko def mu rëy, mën nga ko def nu la neex. Léegi nga aligné ko nii ba mu rafet ci yow. Voilà, aligné nga ko ba pare. Léegi nga puus Nga puus puus ba mu defal la taille texte bi. Nga cliquer taille, mi ngi nii, nga yokk wala nga wàññi. Voilà, foofu am na importance. Soo jógee foofu nga ñëw couleur, moo ngi nii. Texte bi ban couleur nga ko bëgg? Couleur bu rouge lañ ko bëgg. Voilà, dégradé wala couleur normale. Bu la neex nga def dégradé, gisoo. Bu la neex nga def couleur normale, def rouge. Gis nga, nga def ok. Nga ñëw ba ci police, nga cliquer. Boo ñëwee police, nga cliquer, choisir ban police nga bëgg a def affaire bi. Bii je crois baax na. Voilà, ñu choisir Cuk 5, def ok. Gis nga bind bi ni mu changé nii, parce que dañoo changé police bi. Voilà, boo jógee police nga ñëw B bi muy style. Nan nga ko bëggee? Ban style nga bëgg? Da nga bëgg mu gras, mu gën a dijji, wala mu dëngulu, gis nga, wala mu bañ a dëngulu, wala mu am ligne ci suuf, wala mu bañ a am ligne ci suuf. Voilà, gis nga, ñun dañoo bëgg nañu mu gras, ñu ok ko, valider ko. Voilà, muy style. Boo jógee ci style nga ñëw arrière plan. Arrière plan bi nan nga bëgg mu mel ko? Nga sélectionné, activé. Arrière plan da nga bëgg mu transparent. Voilà, nga réglé fii yëpp ay réglage la pour nan nga bëgg arrière plan bi. Soo paree nga def ok. Voilà, muy arrière plan. Boo ñëwee fii alignement la. Alignement bi tam ni nga ko bëggee nga def ko. Digg bi nga ko bëggee wala mu dem à droite, mun nga ko def mu dem à droite. Gis nga, mun nga ko dem mu def à gauche wala à droite, wala nga def ko mu ñëw ci digg bi. Yaay xool bu la si neex. Voilà, léegi mun nga ñëw espacement ci wàllum soriwante waay, gis nga. Voilà, mun nga ko def nii bu la neexee. Voilà, ok. Ombre mun nga ñëw mu am takk ndeer wala bañ ko am. Fii mun nga def ombre intérieur, yooyu intéressé wuñu. Bu la neexee mën nga ko def 3D tamit. Moom laa leen expliqué li tax mu ëpp avantage mooy 3D bi. Mun nga ko def 3D, gis nga, gis nga, gis nga, yaa ngi gis nii, gis nga bind bi nu mu nekkee 3D. Voilà, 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 mu ngi nii, gis nga. Gis nga, bu la neex nga jubbanti ko, bu la neex nga taxawal ko, yaa xam ne la neex nga koy def. Voilà, gis nga, nu la neex nga koy def parce que 3 am nga possibilité def ko écriture 3D. Gis nga, mën nga ko tourner, bind mën na nekk nii. Voilà, gis nga, xam nga nii moo gën a nice. Voilà, gis nga, mën nga ko yëkkati ci kaw, mën nga ko wàccee. Voilà, mais mën nañ ko bàyyi nii rek, wala ombre bi ñu wàññi tuuti. Bu neexee ñu wàññi ko ba nii, jëmale ci kaw. Bu la neexee nga def ko moom takk ndeer tuuti. Voilà, 3D bi ñu wàññi ko tuuti, gis nga, nga def ok. Voilà, boo ko defee ok, léegi da ngay dem ci kaw li mel ni carte mémoire nii moo nekk nii, nga cliquer ko, mu defal la enregistrer projet ngay enregistrer wala image, nga def enregistrer image lay enregistrer. Léegi mu demandé la format image bi lan la. Format bi JP la, du am transparence, wala nga def transparence, nga def PNG, day am transparence. Qualité bi dimension par défaut la, wala nga def personnalisé. Voilà, mu ngi nii, mu def la defar la largeur, defar la longueur. Voilà, mën nga ko personnaliser nu mu la neexee. Voilà, gis nga, élevé, ultra élevé wala faible, moyenne, gis nga, loo neex ngay def. Voilà, mën nga def tam par défaut. Nga def fan nga koy enregistrer, da ngay partager wala nga enregistrer ci sa galerie, nga def vers galerie, nga cliquer fii vers galerie.
Nga enregistré image bi vers galerie. Léegi image bi mën nga ñëw fii ci texte nga changer. Léegi nga génn, nga def sur mobile, nga supprimer, def comme faire une miniature lañ defal bii, ñu def ko sur mobile. Sur mobile, voilà, nga def ok. Léegi couleur bi, ñu ñëw couleur, mi ngi nii couleur, ñu changer couleur bi, def ko mu ñuul, voilà, def ok. Léegi gis nga, xam nga def dese na rafet parce que 3 bi ñu ko defee 3D moo tax ci rouge bi la dàqoon. Ñu demaat 3D, 3D ngi nii, ñu ñëw si 3D, option 3D bi, gis nga ñu dindi ko, daal di def ok, voilà. Def ñëw dimension pour mën koo changer taille bi. Taille nga ñëw ci flèche yi ci côté bi pour changer taille bi, ok. Léegi day ñëw ci carte mémoire bi ba léegi, cliquer ko, enregistrer image, def PNG, def par défaut, def vers galerie moom tamit, voilà. Bii tam enregistré. Léegi comme bii jeex na, mën nañ génn fii, lii rek lañ fi doon def si. Léegi nga dem ci application bi nekk léegi PicsArt, nga cliquer ko. Bu ubbeekoo daf lay demander nga connecté wu, voilà. Gis nga bu defal la ci kaw photo, photo yi nekk sa téléphone lay génneel, replay ay vidéo la lay génneel, collage, gis nga modèle, fond, caméra, dessin. Bi nga ñëwee ba dessin nga arrêté, nga gis bi ci digg bi ñoo def plus bi, ñu bind si créer un nouveau, nga cliquer ko. Boo ko cliquer fii mooy ubbeeku. Bu ubbeekoo nga cliquer ñetti points yi nga xam ne moo nekk ci kaw pour nga changer forme bi mu nekk forme vidéo, nga def nouveau. Boo defee nouveau nga wër fii format yépp fi am. Format bi am na pour écran, format couverture pour ay Facebook ak yooyu, lu nekk nga fi mën def. Mais toujours yow wëral bi nga xamante ni moo tombeek bii 1280 720, wala mu nekk 720 1280. Bu loolu mooy su nekkee 1280 720 mooy tekki bu fekkee dafa tëdd def comme forme vidéo. Léegi su ma ko cliquer, gis nga day taxaw. Su taxawee day def 7, taxawee day def 720 1280. Soo ko fekkee mu taxaw, c'est très simple. Lii si digg bi nekk comme di la wan ni mu boo ko cliquer mu tourner, fa ngay cliquer rek mu tourner. Su fekkee nii nga ko fekk, da nga koy cliquer mu tourner, gis nga tourner na. Su fekkee nii mu tourner na nga ko fekk, nii ngay bàyyi, nga sélectionner fond yi, couleur yi ci suuf fii, couleur bu la fi neex ngay sélectionner, wan ni noonu la nga bëgg sa kii mel ko, voilà, sa fond wu kii écran mel ko, voilà. Mun naa sélectionner fond bi laa bëgg. Bu la neex tam nga choisir image bu la neex, voilà, def ko fond. Affaire bi noonu la demee. Léegi su ma neexee même image yi nga xam ne moom laa defoon galerie ñoo nekk fii, ñooy feeñ fii, yi ma enregistré fële sànq ci beneen application bi, su ma neexee ñoom laay utiliser, voilà. Su ma leen bëggul utiliser nag, xam damaa bëgg a indi leen def teg leen ci kaw, nga ñëw ci violet bi ci ruq bi, def flèche bi, nga cliquer ko. Soo cliquer ji nga indi na la image bu weex bi mooy forme vidéo bi. Léegi li ñuy def mooy indi image fii ci suuf, ñu def image fi ngay cliquer mooy fii. Boo ko cliquer nga def photo nga bëgg a dugal, mu yóbbu la ci image yi nga kii woon, indil la bii, nga sélectionné boobu, mu wax la léegi ndax da nga koy wàññi wala wàññi woo ko, nga ne sii damay wàññi, voilà. Comme transparence bi ma si bëggoon defu ko si, dama koy wàññi. Côté yi lu weex, point yu weex yi ngay gis, loo ci xëcc rek affaire bi dafay wàññeeku, voilà. Point yu weex yi loo mooy seen njëriñ, voilà, gis nga. Après nga def ok. Moo defee ok, ji nga mun nga teg ci image ci digg, foo teg rek image bi ci digg bi mun nga ko yóbbu fu la neex, voilà. Gis nga fu la neex mun nga ko fa yóbbu, voilà. Léegi nag boo ko placé, bu fekk point yi nga gis muy weex yi nekk ci angle yi, Soo ko bëggee def mu rëy ci point, da ngay teg ci benn point nga xëcc. Gis nga, mu rëy, nga bàyyi mu ndaw, nga xëcc mu rëy, nga yóbbu mu tuuti. Voilà, ba nga régler ko ni nga ko bëgg a régler. Voilà. Boo ko réglé ni nga ko bëgg a réglé ba pare, nga génn photo bi. Foo munti cliquer fu photo bi rek day enregistré wu. Waaye nag bala nga enregistré, fexeel ba teg ko fi nga bëgg a teg, parce que boo xasee enregistré doo ko mën a moom modifier, xanaa nga génnaat. Léegi ma ñëw fu gris fii nga xam ne amul dara ci espace bi, ma cliquer fenn rek, ji nga enregistré wu na. Ma ñëwaat fii ci photo, sélectionné waat deuxième photo bi ma defaroon muy sur mobile. Gis nga, ma sélectionné ko mu ñëw. Léegi mu demandé ma da nga koy wàññi fii yu weex yi nekk ci angle yi ak ci digg yi. Moom boo foog ko boo bëgg wàññi rek, foofu ngay téye. Gis nga, wàññi naa ko sur mobile ba mu mel ni mu ko bëggee. Ma def ok, muy V bi ci angle bi. Gis nga, ñëw na tege. Voilà, bu ñëwee tege, ma jël ko teg ko fu ma neex. Voilà, mun nga ko teg fu la neex. Léegi boo tegee fu la neex ba pare, bouton yi nekk ci angle yu weex yi moom moo lay permettre nga xëcc ko mu taaweeku. Voilà, moo lay xëcc permettre nga xëcc ko mu taaweeku. Léegi tam am na benn mbir bu si nekk, muy lii nga xamante ni mooy flèche bi mel ni dafa courbé, moo lay permettre nga wëlbati ko, juutal ko, dem ko gauche, dem ko droite. Léegi ñu teg ci wëlbati ko tuuti, gis nga, def ko nii. Voilà, gis nga, voilà, mun nga ko def nii bu la neexee. Gis nga, voilà, gis nga, lu la neex nga koy def. Voilà, suñ neexoon tam mën nañ teg téléphone mujjee ko moom. Voilà, mais ba léegi mën nañ ko def nii. Su ma ko bëggee jubanti, ma tegaat ci affaire mel ni flèche di nga wëlbati. Su ma paree, ma teg ci image bi moom, xëcc ko ba fi ma ko bëggee. Voilà, soo xëccee angle yi, gis nga, yóbbu la ba fi nga bëgg. Gis nga, comprendre nga, jeex na. Léegi da ngay génn fenn ci bitti rek, nga def cliquer, mu enregistré wu. Léegi c'est très simple, damay ñëwaat image bi yoon, duma cliquer photo, ma autocollant laay cliquer, parce que damaa soxla indi fi benn téléphone def ko fi pour mu nekk illustration. Voilà, mais day nekk da ngaa connecté wu. Léegi fii bu ubbee ko, nga ñëw ci barre bi ci kaw, recherche, nga cliquer fii ci recherche bi. Boo cliquer recherche, nga tapé mobile. Nga def ok, validé, mu indil la ay mobile. Mais il faut nga am connexion internet nag pour nga def ay recherche, parce que yii muy la indil ci internet nekkul sax biir téléphone, internet bi la nekk. Voilà, gis nga. Voilà, léegi nga cliquer select, ñu sélectionné bii. Voilà. Yii nag ci internet bi la koy, il faut nga am connexion pour mu ñëw, parce que image yi ci internet bi la koy jël. Gis nga, léegi téléphone bi ñëw na, ñu teg comme d'habitude rek ci angle yu weex yi pour mën ko déplacer ko ba mu mel ni ñu ko bëggee, tourner ko rotation, déplacer ko. Voilà, léegi gis nga presque pare na. Ma tourner ko pour nga gis rafetaay bi. Voilà, gis nga, bu ma ko tourner nii lay mel. Léegi c'est très simple, dañuy dem enregistrer ko. Da ngay ñëw ci trois points yi. Voilà, mu tourner waat ko pour mu gën a nekk à l'aise yow. Voilà, léegi c'est très simple, bi nga ko tegee ba nga xam ne jekk na, nga ñëw fu xam ne dara newu fa, nga cliquer comme d'habitude, di nga téléphone bi enregistré wu na, jeex na. Léegi li ci des li ngay def mooy lan? Mooy nga ñëw ci trois points yi, nga def enregistrer image. Gis nga, enregistré na ko ci li nga xam ni mooy sa téléphone. Léegi jeex na, miniature bu simple defar nañ ko. Même image yi ñu def nii mu verte, mën nañ ko def après. Xëy na après dinaa ñëw ci beneen bi woon leen nan ngeen koy defee noo xam ne image bi du am fond, du am dara. Mais application bi daal mun nga dugg yow sax xëy na ci YouTube bi, nga def ay recherche, di nga ci gis ñu si def ay vidéo jàngal la ko noo xam ni, parce que comme man nekk jàngale wu ma nu ñu utiliser application bi, dama doon wan la ne rek mën nga utiliser sa téléphone di defar ay miniature. Ma jël benn application bi nga xam ne moo ci gën a am doole, wan la nuñ koy defee. Mais application bi nag, boo ko bëggee maîtriser, xam ni ñu ciy defee lépp lépp lépp, da ngay dem ci YouTube bi, am na ñuy def ay tuto di ko jàngale quoi. Foofu ngay dem nga jàng ko, di nga mën yëpp ni nga xam noonu nga koy defee. Muy nii. Léegi c'est très simple, mën nga di defar ay miniature ci sa téléphone. Mën nga utiliser sa téléphone tam, miniature yi nga dugal ko ci vidéo YouTube. Vidéo bii buñ ko chargé ba dugal ko ci YouTube, ba balaa ñu si def miniature, dinañ leen ko filmer, ngeen gis miniature bi nan lañ koy defee ci li nga xam ne mooy vidéo bi ak sa téléphone. Ok, Kon vidéo bi fii lañ koy yemale. Après dinañ ñëwaat ci partie bi nga xam ne mooy dugal, nu mu tëtti, nan la ñuy dugalee miniature bi ci vidéo bi ci ba léegi ci sa téléphone. Kon ci kanam.
Jërëjëf, maa ngi lay sant ci seetaan bi nga doon seetaan, di leen si gërëm, di la wax rek su fekkee abonné ko, c'est très simple, nga cliquer bouton bu rouge bi nekk sous vidéo pour abonné ci canal bi. Su fekkee jàpp nga ne vidéo bi am na njëriñ, ma lay ñaan nga partager ko ci réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux yi, su ma ko waxee nag, partage bi nga xam ne moo ëpp njëriñ pour vidéo YouTube mooy nga partager ko ci Facebook. Voilà, su fekkee jàpp nga ne vidéo bi am na njëriñ daal, yow jàpp nga ne am na njëriñ, partager ko ci Facebook, ñeneen mën si jot, mën si jëriñu, pour communauté bi Galsen Tube gën a yokk. Parce que communauté bi ñoo ngi 300 et quelques membres lañ, ñun ñëpp bu ñu boolee 300 et quelques membres lañ ci communauté canal Galsen Tube. Bu ñu demee ba nekk 1000 membres, incha Allah rabi, ci la ñuy soog a dem beneen niveau, parce que ñoo ngi ci niveau bi nga xam ne niveau élémentaire la ci YouTube, ci yenn paramétrage yi ak yu sew sewaan yi nga xam ne YouTube mënul ñàkk pour fekkee da ngay monétiser sa canal. Paramétrage yëpp nga optimiser ko pour jox ko chance yu bëri pour mu mën a fiable, mën a am ay résultats ci monétisation. Mais bu ñu demee ba nekk 1000 membres, léegi dañuy dem ci beneen niveau. Chaque fu ñu demee ba nekk 1000 membres, bu ñu nee nekk 1000 membres, dama leen yóbbu ci beneen niveau boo xamante ni YouTube nan ngeen ko mën a utiliser ci yeneen domaine tam pour am xaalis foofu. Bu ñu demaatee ba nekk 2000 membres tam, ñu demaat ci beneen niveau. Waaw, 1000 yu nekk rek dañuy dem ci beneen niveau wax moo gën a supérieur, incha Allahu rabbi. Noonu lay dem, mu nekk par classe. Classe élémentaire lañ nekk ci fii ba 1000 membres. Su ñu amee 1000 membres, dañuy dem léegi classe secondaire. Noonu la ñuy dem, incha Allah rabbi. Moo leen yeneen méthode yu efficace yoo xam ne ba léegi ci YouTube ngay utiliser, mais nan nga mën a rentabiliser, utiliser YouTube, rentabiliser yeneen système monétisation yoo xamante ni YouTube mooy nekk sa base, mooy nekk sa canal principal. Nan ngay yaatal affaire pour mën a gagner fu bari fu bokkul xaalis, utiliser YouTube ak yeneen réseaux sociaux yi, ak tam nan nga mën a tamit multiplier say canal YouTube ba nga xam ne du nekk sa benn canal YouTube bi kese ngay gagner ay ressources. Parce que canal yi des fois seen système monétisation dafay limité léeg-léeg. Mën nga am canal bi par exemple nga ñëw ba 100 000, 150 000, nga gis parce que da ngay am jafe-jafe pour passer foofu, wala 50 000 nga am jafe-jafe pour passer au delà. Chaque weer nga ay 50 nangam bi yooyu dafay am léeg-léeg, parce que YouTube ñoom seen système bi lépp duñ ko révéler. Am na seen i truc yu ñuy defal seen bopp yow duñ ko waxee. Moo tax boo ci yooyu boo ko bëggee nag génn, bëgg a am plus, da ngay multiplier say canal. Maanaam tey mi ngi mel ni nga nekk commerçant, nga jënd benn marchandise, dem Chine jënd benn marchandise, ñëw jaay ko. Nga jënd par exemple benn conteneur, ñëw jaay ko. Conteneur nga jaay ko, nga am ci bénéfice 5 millions, exemple. Léegi te yow bëgg nga gagner ci at bi par exemple 50 millions. C'est très simple: fexeel ba si at bi nga fexe ba indi fi 10 conteneurs. Benn bi nga def mu dox, li nga ci am ci résultat, résultat total bi nga bëgg am, da ngay xool ñaata yoon nga war a def affaire bi pour am résultat boobu. Waaw, am nga benn canal YouTube, am nga ci benn résultat, parce que presque yaa ngi topp un an yoo xam ni chaque weer yaa ngi ci gagné ay 75 000, 100 000. Bëgg nga dem bay gagné 400 000. Benn canal bi da ngay fexe ci un an yi nga def sa kémt lay kattan, multiplier, def quatre canal yoo xam ni dañuy wax par exemple ci même thème, mais sujet yi du bokk. Canal bi ne nga concentré wu ci di dugal vidéo comme ni nga dugal sa canal principal. Canal bu su nekk boo ciy gagné 100 000, mu nekk 4 canal, 400 000 la. Canal bu ne boo ci gagné 100 000 francs par weer, nga am 5 canal, 500 000 la par weer. Te loolu boo ci concentré woo un an, 2 ans ba 3 ans, di nga mën a am 500 000 francs chaque weer ci li nga xamante ne mooy YouTube. Question de liggéey la rek ak concentration, respecté ko nag, jël ko au sérieux. Te tam li may sànq rek, maa ngi ci discuter ak benn abonné ci canal bi, xaw na sax, xaw na ci gis boppam tuuti sax, parce que dafa am loo xam ne tamit mënul nekk tamit quoi. Munoo bëgg ne da ngay nekk ci YouTube, bëgg di gagner xaalis, bëgg di gis vidéo boo gis muy traîner ci internet nga jël ko dugal sa canal YouTube di monétiser. Vidéo boo gis ci YouTube jël, ci Facebook jël, télécharger, dugal sa canal YouTube. Vidéo boo gis Facebook ne YouTube neex na la, nga télécharger, dugal. Vidéo boo gis Instagram nga télécharger. Non, parce que YouTube affaire bu sérieux la, affaire monétisation, affaire gagner xaalis la léegi, nekkatul affaire caaxaan. Affaire ubbi canal la, monétiser ko, rentabiliser ko, di ci gagner xaalis. Léegi mu loolu nag dafa am lu muy àndal, mooy il faut nga liggéey, il faut nga defar say vidéo. Mais mënoo vidéo boo gis ci internet télécharger ko, def ko sa canal. Am na ñoo xam nag peut-être loolu tàmm nañ ko, mais bi ñu ko tàmmee te fekkee doonoo monétiser, amul problème. Su YouTube mun ngay télécharger vidéo jàmm, dugal, monétiser woo, mun des fois mu réclamer droit d'auteur, des fois du ko réclamer. Mais boo xasee def monétisation rek, réclamation yi day commencé na ñëw, parce que dañoo xam ne léegi mënoo jël yëfu jàmbur yu moom nga dem ko di si liggéey xaalis. Noonu lañ koy def, il faut nga am ay astuces yooyu def. Mi ngi mel ni da nga koy xool ci sa bopp rek. Mi ngi mel ni sa canal bi nga am nii, yaa ngi am sa canal, yaa ngi dugal ay vidéo. Vidéo yi ngay dugal noonu Nga sonn ci benn vidéo boo xam ne yaa ko filmé, yaa ko monté, defar ko yépp, dugal sa canal YouTube. Vidéo bi commencé am ay vues, nga jékki-jékki beneen canal, nga jékki-jékki gis fa même vidéo bi. Est-ce que danga koy bàyyi noonu wala ngay def réclamation? Xool ko ci sa bopp rek, c'est très simple. Parce que coono bi nga ci sonn, waa ji ñëw rek piqué ko ci sa canal noonu dem dugal ko, loolu doo ko nangu. Loolu moo tax tam ñi nga xam ne yaa ngi dugal seen vidéo, ñoom it duñ ko nangu. Ñu bari dañ may wax des fois dañuy am problème ay réclamation, ay droit d'auteur: dugal naa vidéo bi mais YouTube dafa ma envoyé message, wala bi YouTube nee na vidéo bi. Loolu yëpp il faut muy am, parce que vidéo yi ngeen di dugal ak audio yi ngeen di dugal te mu nekk ay audio jàmbur wala vidéo jàmbur mooy indi loolu. Am na ay soo dugalee vidéo, chaque jour wax naa leen ko aussi yeneen vidéo, nga bëgg dugal li nga xamante ni mooy son, am na son yoo xam libre de droit la, waaye nga fekk way Youssou Ndour wala wayu Thione Seck wala Wally Seck wala Pape Diouf wala Coumba Gawlo, parce que mbalax la, nga dugal loo xam dafa ànd ak loolu, nga dugal jël son bi dugal ko, yaa gën a xam du ko si bàyyi, parce que dem na BSDA fay ñu defal ko droit d'auteur, mu taf ay hologramme am daa fay ba pare. Télé rajo yi koy teg dañu am lu ñuy fay BSDA pour moom mu koy encaisser. Du nangu nga jël son def ko ci internet bi noonu rek nit ñi ko di ko déglu, ba pare nga boole si def ko ci vidéo boo xam da nga koy monétiser. Loolu waykat du ko nangu quand même. Ku nekk da nga koy xool ci sa bopp tamit. Voilà, gis nga defar vidéo jafewul. Am na benn vidéo boo xam defoon naa ko keroog. Boo xoolee kii bi di génn, bu noonu notification bi di génn nii si kaw, flèche bi di génn, am na benn i bu fay génn, am na lien bu génn. Boo ko cliquer di nga dem ci vidéo bi nga xam ni wax naa la ay idées yu bari yu nit mën a def pour defar canal YouTube. Dinaa la waxaat ci benn benn léegi nii. Muy par exemple tey yor nga sa caméra, am nga sa kii, utal sa caméra, nga def ci Xalaat TV, dem ci gars yi defar la benn bind bu nice, bind ci non Xibaar TV. Nga jël sa micro def ko comme micro télé yi noonu, def ci affaire bi wër noonu, bind ci pour mën ci bind, def sa logo, bind ci Xibaar TV. Nga dem taxaw ci bopp koñ chaque jour, nga dem ci benn bayal ci biir ville bi, bu dara xewee loo xam ne ñëpp a ngi koy coow ci dëkk bi, daanaka télé rajo yi moom la ñuy wax, nga dem taxaw ci benn boñ, nga def ci micro trottoir. Nit ñi duñ xam télé nga yor télé, gis nañ nga def Xibaar TV, dañ jàpp benn télé la, xëy na ci télé yu bees yi ubbi, dañ ñëw taxaw, nga laaj leen sa xalaat ci affaire xew-xew bi xew tey, nangam bi xew, loo ci xam, moo xam politique la, moo xam diine la, moo xam lépp lu mënti xew. Loolu boo koy def chaque jour di nga am vidéo boo dugal. Boo paree nga monter vidéo bi, def ko sélectionné ci biir micro trottoir bi, ay góor, ay xale, ay jigéen, ay mag, yépp ñu wax ci. Loolu idée la boo xam ne idée bu parfait la. Doo ci génn, doo wax, doo jël piqué vidéo kenn, doo dem piqué tamit son wu kenn, te di nga am sa vidéo normal. Léegi li ci des mooy vidéo bii di ñëw moom, xam naa dañ koy def ci li nga xamante ni soit damay sama xel lay werante, parce que am na ñaari sujet yoon il faut ñu traité ko. Benn bi mooy ci affaire kii, nu mu tuddati, affaire Facebook. Dafa am ñoo xam dañoo bëgg ne dañ may demander toujours ba xam am na système bu ñu mën a amee gaaw a amee kii, nu mu tuddati, 1000 abonnés. Waxoon naa leen am na système bu jënd abonné yoo xam ne légalul, mais am na système boo xam ne légal na, muy boobu doo jënd abonné mais da ngay def publicité Facebook. Facebook seen système publicité cherul, dañ ko def muy yomb, abordable. Mën nga def publicité sa canal, ñu nga def ko, ñu koy wan Sénégalais yi nekk ci Facebook yëpp, ñu mu intéressé ñuy abonné. Loolu dina tax nga gaaw a am ay abonné. Facebook, je crois, mën nga am 1000 visiteurs, mën nga ko am, waxuma 1000 abonné nag, 1000 visiteurs mën nga ko am ci lu tolloog 500 francs wala 600 francs. Maanaam ñu nga publicité bi ñu wan ko 1000 nit, nga fay 500. 1000 nit dañuy abonné, abonné wuñ nag moom seen problème, dañ la ko naal daal 1000 nit. Yow nag, selon sa message ak sa canal, information yi am solo yi nga koy def ak sa message bi nga def ci publicité bi, pertinence bi muy am, selon noonu ngay amee ñu bëri ci millions yi ñoo xam dinañ abonné sa canal. Loolu tam système la boo xam ne gaaw na. Bu jógee ci lu am na beneen système boo xam ne moom maa ngi ci nekk di ci xalaat, boo xam ni xam naa mooy gën a arrangé ñi nga xam ne ci communauté Galsen Tube, parce que dama bëgg képp ku nekkati membre ci communauté Galsen Tube, balaa muy am un mois wala 15 jours wala un mois, nga am sa ay 1000 wala boog daal nga gaaw am 1000 abonnés daal, bañ a am ay date, nga gaaw am 1000 abonnés. Loolu maa ngi ciy xalaat système boo xam ne dama koy mën def, boo xam ne dina normal, dina légal, te ñëpp dinañ si mën a gis seen bopp. Waaw, maa ngi ciy xalaat di pour ci conception bi ak nu ma koy defee. Su paree dinaa si def vidéo, wax leen ko yéen ñëpp ngeen xam ko, nga xam ne képp ku nekkati membre ci canal bi rek am nga possibilité bala muy yàgg di nga am 1000 abonnés. Te abonnés yi normal lay nekk, ñoom dañoo am canal, abonné ci sa canal normal, du nekk affaire piratage, du nekk affaire jënd abonnement yu fictif, abonné yi normal lay nekk. Voilà, parce que comme communauté lañ wax, egg nañ 300 et quelques, comme communauté la, 300 personnes. Boo xoolee loolu 4 classes école primaire la, communauté la. Bu ñu demee ba egg 1000 abonnés nag, comme ni ma leen ko waxee, ci la ñuy dem ci niveau supérieur ci yeneen mbir, incha Allah rabbi. Mais comme egguñ fa, li nga xamante ni mooy deuxième chose bi, vidéo comme li ma leen ko bii di ñëw ci Facebook lay nekk wala mu nekk ci Camtasia, parce que ñoom tam dañoo bëgg logiciel Camtasia ba def ci vidéo. Xam naa moom dama ciy def ay série de vidéo di ko def ci canal bi, comme ànd ak li ñuy def, parce que comme Camtasia man laa utiliser def ay montage. Yéen tam ñi nekk youtubeur, il faut nga def youtubeur moom, boo ko nekkee il faut ngay def montage moom. Moo tax montage il faut nga jàng ko. Moo tax il faut dinaa leen woon Camtasia nan ngeen ko mën a amee.
Bu ñu jógee ci loolu, bu ngeen ko installé pare, dinaa nag di ci def ay cours, di leen ko jàngal ba ngeen ñi nga xam ne mënuñu monter laay wax, ñi nga xam ni amul benn logiciel boo xam ne mën nañ koo monter, logiciel montage sax xamuñu ko. Dinaa fexe daal ñu mën Camtasia, ñu am Camtasia seen ordinateur. Camtasia nag, logiciel montage nag, bu ñu ko waxee, ordinateur moo tax ñuy wax. Ma leen di jox ay cours étape par étape ba ngeen mën xam nu ngeen di monter vidéo ci Camtasia façon bu gën a simple possible. Dinaa leen ko jàngal incha Allah. Léegi nag vidéo bi ñëw entre wax leen nu ngeen di defee amee ay abonné, 1000 abonnés ci YouTube te ci Facebook da ngay fay, wala Camtasia. Ñu commencé ko vidéo zéro, commencé leen jox ay cours ci Camtasia pour ñi nga xam dañoo bëgg am logiciel Camtasia mën ci def seen montage. Kon ngeen bàyyi ba xel bu baax li ma leen wax rek, bu ma ko résumé, ngeen bàyyi xel, ngeen nekk ay créateur de contenu, bañ a nekk ñoo xam dañuy def piratage, jël vidéo jàmbur yi, parce que boo koy jël tam nga liggéey sa canal ba mu am abonné yu baree baree bare, nga dugal benn vidéo mu la yàqal, wala deux wala trois vidéo mu yàqal la coono bi nga defoon yëpp. Je crois loolu jaru ko, te yàqamti bi tam jaru ko tamit. Booy def ndànk naa nga dugal say vidéo, commencement nga am benn abonné, ñaari abonné mooy indi 10 abonné, 10 abonné mooy indi 100, 100 mooy indi 1000, 1000 mooy indi 10 000. Noonu la ñi am 1 million, 5 millions, 10 millions, 50 millions abonné yëpp ñu ngi commencé benn abonné. Bi ñu ubbee gën am na ku nekk mooy seen premier abonné. Kon loolu ngeen bàyyi ko xel. Ngeen dox daje vidéo bi ñëw. Di leen sant, di leen gërëm seetaan bi ngeen seetaan. Di la xam nag vidéo boo jàppee am na njëriñ, comme d'habitude rek nga partagé ko ci Facebook bi ak ci réseaux sociaux yi, ñëpp mën si jot, mën si jëriñu. Kon maa ngi lay sant di la gërëm ba vidéo di ñëw incha Allah rabbi. Jërëjëf. Ma lay demandé nag, su fekkee nag abonné goo ci canal bi, c'est très simple. Boo cliquer ci fii ci bouton bi G bi, boo ci cliquer rek mu génn la bouton bi ngay abonné, nga abonné. Su dee abonné nga ba pare nag, cliquer vidéo bi nga seetaan ko, mooy vidéo bi ñu mujjee dugal. Moom it ay mbir a ngi ci, ay tips ak ay secret.